نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbooloo mi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell, jóge ci mbokkum jullit jëm ci mbokki jullitam, loo ci leen taala alkarim. Gannaaw nuyoo bi, di leen sant, di leen gërëm, di bég ci yéen ci daje bii nu daje ngir jëmmi suñu Boroom tabaraka wa taala ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ñu waral daje bi. Ci loolu ñu di fàttali suñu bopp, di fàttali mbooloo mi fi teew bépp li nga xam ne moo waral daje yu mel nii ci ëllëg, xam ne lu jaam wut te du moom muut kooku gën, ku ko xas ba am ñàkkatoo dara, ko amul it amuloo dara. Mu di suñu Borom tabaraka wa taala bi mu bindee doomu aadama indi ko ci suuf, mu weesu démb, ne ci tey, ëllëg ne ci kanamam, mu sàkkal ko waxtu daje bu muy dajeeg moom, mu war a waajal daje boobu, war koo xaroo, war cee def xelam, war cee jublu ak kàttanam ak yeewuteem ngir mën a am mucc googu nu waxoon démb. Mu am nag yoon mu war a jaar ci sàkk bi muy sàkk mucc gi ngir mu mën a mucc ëllëg. Waaw, suñu Boroom bi mu sàkkee jaam ñi ne ci kaw suuf, faw gannaaw doomu aadama dafa bëgg a mucc, am ñu taxaw di fàttalee, ndax fàtte dafay waral doomu aadama suux, suuf gopp dootu suqaliku. Ñu ne nag jullit mu ngi mel ne jaaykat, commerçant, bu jaayee ba ngoon war a seet marchandise am li ci jar, la mu jar le mu wàññi ko, bu amee ngañaay, bu perte, bu gañewul pertul. Jullit bi war jant bu so, ay bés gu jeex, weer wu dee, at mu mat, mu seetaat boppam li mu wees, lu mu ci tooñ mu jéem ko jéggalu te di ko rëccu, di ko metitlu, borom bi yërëm ko. Lu mu ci defoon ci lu baax mu xeeb ko, tey saxal ci xolam ne bu pay ga ñëwee dana rus te dana xeeb li mu jëfoon, mu yokk coonoom jëme ci li koy jëriñ ëllëg, jaar ci bunt bi nga xam ne mooy buntu texe. Ñu ñuy fàttali suñu Borom tabaraka wa taala de kaw dënd bi amu ci lu dul ñetti néeg, ñetti néeg lañ ko ci askane, te benn bi ci la gën a dëkk. Bu njëkk bi moo di baytullahi xaram bi mu tudde néegu boppam. Ñaareel bi moo di jàkka yi, ni mu waxee ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ñetteel bi mooy xol bu gëm Yàlla, di ndab lu fees, la mu feese di ngëm, ngëm di li gën ci àdduna ci képp kuy dund. Xol nag mooy ndabal ngëm, mooy ndabal lépp lu doomu aadama di bëgg. Kon ngëm am na lu muy xëccool ci xol bi. Xol borom day dox ci àdduna di dund, dund gi mu dund ci àdduna fees dell ak i nëx-nëx, fees dell ak i bëgg-bëgg, fees dell ak i njàqare, fees dell ak i coono, fees dell ak yu koy soxlaal. Xol bi di fagg, di tilim, di lëmu, te am lu koy buur. Xol, sallallahu taala alayhi wa sallam ne na ñett la. Xol bi nga xam ne këmboote ko muur, mu mel ne tax yaj bu kenn yettul, borom du dégg waar, wal iyaazu billahi. Mooy xol yi lëndëm, mooy xol yi ñuul, mooy xol yi jëmul fa ñu tànn. Ñaareelu xol bi mooy xol bi nga xam ne dafa mel ne rek poussière, maanaam pënd moo ko faggal ba muur ko ba gisatoon melowam meloon. Jamono woo wëlbati ko, ëff ko wala nga fëgg ko, mu dellu melaat na mu meloon. Ñetteelu xol bi mooy xol bi suñu Borom tabaraka wa taala misaal.
Mu ne ka miskaatin fiha misbaaxun, al misbaaxu fi zujaaja, zujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna. Moo di xol bi nga xam ne daf mel ne askar, maanaam biddiw bu yanj boobu nga xam ne dafa leer nañ ba boo ko jegee woon jàkkaarloog moom, leer gi dafa mel ne day fatt say bët, dootoo mën a xippi. Xol boobu mooy xolu borom daraja ya gën a kawe, ya gën a jege suñu borom. Ci biir waxtaan wi daañu dem ci seeni melo. Xol bu njëkk bi moo doon li alquran di wax: aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun zulumatun ba'duha fawqa ba'din ida axraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Mooy xol bi nga xam ne dafa lëndëm baraw ku lab ci géej ci guddi lëndëm wax set muy taw, lëndëm da ngay nekkee. Xol bu mel noonu wala bu ko raw mooy xol ba ñu bind borom ngir safaan ba, wal iyaadu billah. Kooku taxul ñuy wax. Ku ne xam ne ne fàttaliku dafa am njariñ, ndax alquran daf ko digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminina. Na ngay fàttali jaam ñi seen ëllëg, di leen fàttali seen borom, di leen fàttali yoon wi jëm ci texe, wi leen jëmee ca àjjana. Ndax fàttali ak waare day jëriñ ñi gëm, day raxas seen xol. Am na mbindeef yoo xam ne bëgguñoo dégg dëgg, waxtu woo waxee dëgg seen xol fat. Ni alquran misaale waa ji nga xam ne xolam njub du ko tabbi, ba ne seeni xol mu ngi demee ni xëtëru waa ji nga xam ne yéeg na ci kaw asamaan ba weesu couche atmosphérique bi nga xam ne moo amee oxygène, bu borom noyyee ca foofee nga xam ne amul atmosphère, ni xëtër yooyu kamañoo mel ne der wu ñu sànni ci taal. Bu ñu tuddee lu jëm ci Yàlla, noonu la xol yooyu di tayyeele, noonu la ñuy amee lu leen naqari, noonu la ñuy fote, noonu la ñuy étouffé. Ñooñu ñoo waral Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ne: min annaasi man yamut nisfuhu wala yanzajiru nisfuhu al axar. Am na ci nit ñi kopp bu genn wàllam deewoon wet itam du tax genn wàll ga ca def mukk jàjju dellu si ci boppam wala mu fàttali ko ëllëg. Te adduna ñaari yoon ci soqee jëm ci kër goo xam ne du gent mukk. Ñaari yoon yi, wii moo jëm àjjana, wii jëm ca safaan ba. Ñaari yoon ñooñu nañu mel. Yonent bi nee na: xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Àjjana ay cibee la ko peeg, maanaam ay naqar ak i tiis ak i metit. Safara bànneex a ko peeg. Yoonu safara mbég rek la ak bànneex, waaye mu ngi mel ne mànd moomu nga xam ne dañ koo sol ak lu bon wala posen wala safara ba mu bëgg àgg ci bunt ba, ñu sotti ko lem ba mu fees. Da ngay dëtam ci lem gi di naan ba àgg ci musiba ma rek te doo wàññi ko. Àjjana it mel ne mbànd moomu nga xam ne dañ koo def lem ba nga xam ne tuuti des ci bunt bi, ñu fatte ko lu naqari lu wex. Xam ne kon muñ rek mooy jàlle doomu aadama, waaye lu mu ko jëndee jar na ko. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Yàlla nee na doomu aadama amul lu dul la mu jëf, la mu jëf ëllëg rek a koy jëriñ, moom rek lay fekki. Waxtu wu duggee ci bàmmeel jëfam la fay fekk, bu dekkee jëfam lay dajeel. Ca bis ba ñuy daje muy 50,000 at yi suñu borom misaal, doomu aadama yépp daje ci benn pàkk bu leer naññ bu tàllalu, amul ëkk, amul tund ak xur, amul fu kenn làqu. Jinne yi wër leen fukki sàppeek ñaar, malaayika yi ñëw wër leen fukki sàppeek ñaar, ñu ñoddi jant bi ba muy waajalaal bopp yi, yuur yi xet. Bu keroogee doomu aadama jëfam ji mu jëfoon mooy li koy sowe. Nee na yasma'u linsaanu yawma idin wala yashrab. Bis boobu nit dana mar te du naan, doomu aadama dana rafle te du woddu, dana xiif te du lekk. Da nga gis ku sonn te du noppalu, gis ku yaramam lakk ba xëm wala mu ñor te du am genn ker gu mu kerlu, ndax ñetti ker rek fa am keroog. Arshu Rahman, aras sun borom tabaraka wa taala, malaayika yi ñoo koy seeloo keroog. Liwaa alhamdi mooy ñaareel bi, yonent bi sallallahu taala wa sallam ak i saabaam ñoo cay kerlo. Ñetteelu ker yi, jullit bu nekk ci sa keroog sarax ngay kerlu keroog. Bis boobu suñ borom nee na yawman yaj'alul wildaana shiiban, Bis la boo xam ne xale yu tuut yi sax daañu tiit ba bejjaaw. Nee na yawma tarawnaha tazhalu kullu murdiatin amma ardaat. Bis boobu la jaboot ji di wetti doomam ji mu doon nàmpal, sànni ko fële, dootu ko faale ndax tiit ak njàqare. Wa tadau kullu zaati xamlin xamlaha, jëpp aji ëmb dana wasin fi saas ndax tiisu bis ba. Wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azab Allahi shadid. Nga janloog doomu aadama yi ñu mel ne ñu màndi sàngara, di jàng di gëweelu, nga defe ne dañoo màndi te màndi wuñu, métitu taruk mbugal suñu borom rek leen jàpp. Wal iyaadu billah. Faw ñaari yoon ñooñu, yoon wu ci nekk am ñu ca jaar, ñaari dëkk ñooñu faw am ñu koy dëkke. Suñu borom nag giñ na ne la am la anna jahannama min al jinnati wan nas, giñ na ne dana feesal safara ci diggante nit ak jinne, waaye waxul ne dana feesal àjjana de. Ñooñu nag war a feesal ëllëg safara, képp ku jaar ci yoonu baax ñoo lay jéem a gàllankoor ci seeni kaddu ak ci seen jëf. Yàlla daf leen di may cawarte ak xel mu ñaw ak lamiñ wu saf woo xam ne fu ñu waxee yow wedam loola te lay seytaan rek la ñuy indi, mat nañoo xam ne. Waaye bis ba nga xam ne Alquran dafa wax ne yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxis fulanan xalila laqad dallani ani dikri ba'da is jaani wa kana shaytanu lil insani xazula. Bis ba nga xam ne keroog la aji tooñ di matti baaraamam di wuccax ngir rëccu, aka neexoon ma jaaroon yooru yonent bi lay wax, musiba dal na ma, aka neexoon ma bañ a xam diw ba di koy takk xarit, aka neexoon ma bañ a dajeek moom bay ànd ak moom, aka neexoon ma bañ koo xaritoo. Laqad dallani an dikri ba'da is jaani, wàcc na ma, réeral na ma ba ma umpalee yoonu Yàlla, soril na ma yoonu Yàlla ba ma digg dëkkale, ba ma dëgg dikkalee. Ñooñu suñu borom ci boppam moo nëmmul ci ñoom ak texe. Moo tax mu ne walaw araadu alxuruja la addu lahu uddatan walakin kariha llaahu bi'athahum fa sabbatahum wa qila aqudu ma alqaidina. Bu Yàlla namoon ñu génn jëm ci jihaar ci yoonu Yàlla, bu Yàlla namoon ñu génn jëm ci topp Yàlla, ñu bëree seen bànneex, xeex ak seenu tayeel ba jëm ci Yàlla, wut fu ñuy amee yërmande Yàlla wala fu ñuy sowee ëllëg, kon ñu xaroo ko bi mu de jamono bi nga xamee ne tollu nañ ca. Waaye Yàlla ci boppam moo nanguwul seeni xol bañ. Ñaari wàcc waay rek a am. Fadkuruni azkurkum, Yàlla ne di leen ma fàttaliku, ma di leen fàttaliku. Yàlla sax du fàtte bay fàttaliku, waaye nag ki ko fàttaliku day jëfalanteeg moom jëfi kuy fàttaliku. Benn wala ñaar, nasullaha fa nasiyahum, fàtte nañ Yàlla, Yàlla fàtte leen, maanaam Yàlla fàtte fàttelu leen, maanaam jëflanteeg ñoom jëfi kuy fàtte. Ndax nit ñetti melo dong la am yawmal qiyaam: ki texe ak ki texewul. Ki texewul ñaari melo la am. Bu fekkee ne topp bànneex ko tee texe, melaw mbaam xuux lay amee keroog bu dekkee, moom lay dekkaale, moom lay nekkee ci bisu pang ba, moom lay duggee safara. Ñaari ngaamam yi la ñuy téye booleeg ñaari tànki gannaawam yi, wëndeel ko ba mu miir, ñu sànni ko ci biir jahannama. Fajar gën a këbëj këpp ci kawam, mu ngeeñu muy tëmbeelu ca biir. Wala ki nga xam ne mer moo sabab ak texee dem, melaw xaju ngóom ba buy gëddalee am, noonu lañ koy taxañe moom sànni ca safaan ba. Jëmm ji dese jëmmi doomu aadama nga xam ne dafa niroog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bind, nga xam ne Yàlla li mu bind lépp nit te ci ëpp xatar, nit te ci ëpp solo, nit te ci gën a rëy. Ndax nit rek a tax mu ni laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala safilina illa alladina amanu wa amilu salihati. Bind naa nit doomu aadama ca gën jaarafeti melo, gannaaw loolu ma delloo ko ba mu gën a suufee way suufee ñëpp. Way nit am na jekku mën a baax ba mel ne malaayika wala mu gën malaayika ci li Yàlla def ci biiram. Mën na sàggan dellu gannaaw ba baahima yi gën ko. Bu ko baahima yi gënee mooy suma radadnaahu asfala saafilina. Moo tax ñu seet illa alladina amanu wa amilu saalihaati. Doomu aadama jëf la am ak yéene. Jëf mooy njëkk a jeex yéene. Bu demee ci bàmmeel di fa dëkk, dëkk boo xam ne kenn xamul kañ la saa di taxaw, du fa dundee dara, du fa waddoo dara, du fa xewloo dara, du fa bànneexoo dara, lu dul yool bi mu am mooy li mu fàggu woon. Bu loolu jeexee te xamaguñu kañ la saa di taxaw, yéene fay sës, ñu randal si yéene. Waxtu wu yéene jeexee nag, keroog la addunaam di tukki. Ndax Yéene bu amee rafet mel na mu war a mel, jëf dikk jaar fa mu war a jaar, boroom am yoolu yéene ak yoolu jëf. Waxtu xamee ne yéene mat na rafet te amul kàttanu jëf, suñu borom fay ko yéene. Mooy wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala Allahi. Ku génn génne sa néeg nam ma gàddaay jëm ci Yàlla ak yonent bi, dee jot la ci diggante bi, Yàlla gàddu sa pay. Loolu lépp di lu tax nit war di daje, di sottantey battu, di nattantey kaddu ngir bëgg a dimbalante ba not lu bon taxaw ci kaw baax. Muy dem ba ci nekk ci jamono boo xam ne tegtali ngëm dafa réer, melo yi diine sànku, xalaat bu jub bu jëm te sell jëm ci li tax Yàlla bind mbindeef di lu kenn seetatul, di dox diggante Yàlla ak mbindeef yi di lu kenn toppatootul, xam ne daanaka mel na ne lu raaf lu kenn xamatul. Li gën a bari ci nit ñi dañuy dund rek nekk ci àdduna di wéy, du ñu yëg dara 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 ci li nga xam ne moom la Yàlla santaane. Loolu di li ñu tuddee perte, te perte mooy indi texee di, wal iyaadu billah. Doomu aadama bañ lu dul jox boppam seytaane, fas yéene bàyyee boppam ak seytaane rek mu di ko foye ne coupé, fas yéene bàyyee boppam ak bànneexam, di jëf ak kattanam gépp ak xelam mépp ak pexem yépp ngir sànk boppam, sànk ki ko topp ak ñi muy àndal, gërëmloo seytaane, bëggloo ko, bëggloo bakkanam, bëggloo bànneexam, di liggéey àdduna rek bi nga xam ne du dara du kër gu wor, kër gu sax bi nga xam ne du dañ mukk, di lu ñu fàtte. Wa sa ya'lamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Loolu lépp lu tax li muy wut ci àdduna mu am ko te day perte àllaxiram. Mu mel ne kuy dàq sa takk ndoor bëgg koo jàpp te doo ko jot mukk. Nit nag dal di jaaxle ba mu sàkkee beneen boroom bu muy jaamu bu dul ki ko bindoon, di fas yéene suural ku dul suur mukk, muy bakkan ak bànneex ak mébét. Nit di dellu gannaaw, defe ne mu ngi avancé, defe ne mu ngi gën a civilisé, defe ne mu ngi gën a xam, fekk li muy gën a xam lépp ak delloom gannaaw la. Ndax jóge na ci ba muy jaamuloo menn moroomam, àgg ci aw xeet di jaamuloo weneen xeet, di leen moom ni jaam, di leen jëriñoo, te defe ne jub na, defe ne sotti na. Doomu aadama amee jikkoy seytaane ak jikkoy ndog ment ak jikkoy bàyyima, nga xam ne keroog bi nga xamee ne tàmbali sanc nañu suuf, xam ngeen ne suuf ay mbindeef njëkk na ko dëkkee lu jiitu aadama. Ndundat yoo yële ci la ñuy niru nit, bala ñu jàppee ne ñooy maami nit ci omo yooyu le, di wéy di wéy di wéy ba keroog ba suñu borom namee def xalifa ci kaw suuf muy aadama alayhi salaam, mu wax malaayika yi da leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, damay def ci kaw suuf koo xam ne kii moo may wuutu. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na inna Allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi, yeneen riwaaya xadis yi ne ala surati rahmani, suñu borom bind na aadama ci melaw boppam, def ko mu wuutu ci kaw suuf. Bis boobu la xam-xam juddu, bis boobu la jëf juddu, bis boobu la yar juddu. Lu tax xam-xam juddu bis boobu? Ba malaayika yi jàppee ne ñoom ñoo yeyoo suuf, ndax ñoom dañoo sell, duñu lekk, duñu naan, duñu génne sobe, duñu tuur deret, duñu sëy, ñu Yàlla sellal lañu. Sabbal Yàlla ak tudd ko ak fàttaliku ko mooy seenu jaamu, mooy seenu lekk, mooy seenu naan. Ay leer ci leer lañu leen bind. Ñu jàpp ne loolu tax na kon ñoo gën te ñoo war a dëkke suuf. Gannaaw suuf bërëb bu Yàlla fonk la, bu am xatar xatar joo xam ne daan ko waxtaane ci kanam bu soobee Yàlla. Ñu jàpp ne ñoom ñoo ko yelloo. Xamuñu ne suuf ki tax ñu sàkk ko, ki ko war a dëkkee dafa am ay secret ci biir yoo xam ne moom rek ko mën a génne, te bu dul moom secret yooyu du feeñ, bu dul moom xikkam yooyu kenn du ko xam. Mu di doomu aadama. Doomu aadama war a jëfandikoo suuf, war koo bay, war ci génne ay njëriñ diggante wurus, xaalis ak yeneen minerais yu mu doon, génne ci essence, génne ci goudron ak lépp. Doomu aadama di ko jëriñoo. Waxtu mu demee ba toll foo xam ne am na lu war ci moom te amu ko, mu génne ko ci biir suuf. Mu mel ne bateau boobu nga xam ne da nga koo sàkk, dugal ci ay nit, Def ci lépp lu ñu war a dunde, bàyyi xel ci ñi fiy juddu ci diggante bi ak ñi fiy dee ak nañuy yokkoo ba ba ñuy àgg fañ jëm, ñi fiy feebar, garab yi ñu war a aajowoo, lépp nekk ci ba muy àgg foofa. Malaayika yi umpale loolu lépp. Keroog bis boobu suñu borom xamal war a xamal malaayika yi ne leen xamu leen dara, laaj leen jumtuwaay yi ci kaw suuf nañu tudd ak nañ koy jëfandikoo, kenn xamu ko ci ñoom, Aadama dong xam ko. Wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qala anbiuni bi asmaai haula in kuntum sadiqin. Keroog la ñu tegal Aadama siis mu toog ci di jàngal malaayika yi, di leen yee, di leen atte, di leen yar, moom Aadama alayhi salaam. Bis boobee kon ma ne la xam-xam tàmbalee juddu, bis boobee la yar juddu. Ba léegi xam-xam ak yarute, maanaam yare, ay cheikh lañu yoo xam ne benn bu ci dem wacc moroom rek adduna yàqu. Nu dem ba toll ci diggante boo xam ne xam-xam dem na, yarute des gannaaw. Xeet yi gën a jiitu ci kaw suuf ëpp doole, wax ne ñoo ëpp xam-xam, ñoo gën a civilisé, ñoo ëpp man-man, ñu des gannaaw ci yar ba seenu melo kenn mënu koo waxtaane. Lu ñu gën a tabax ay écoles yu ñuy jàngalee, lu professeur moral yi wala psychologie gën a bare, lu jàngalekat yi gën a farlu, dossiers yi ci tribunaux yi gën a fees, kaso yi gën a fees, gendarmerie yi gën a sonn, avocat yi gën a bari, gën a wax, gën a coot. Xam ne kon doomu aadama daf mel ne dafay dellu gannaaw, di gën a dëng rek, di gën a dëng, di gën a dëng. La kenn nit daan def kenn nit ëpp ko doole, jàpp ko dem jaay ko, aw xeetu lëmm ñoo koy def aw xeet, wala ñuy rooxale diggante aw xeet ak weneenu xeet ngir nañu tardé bañ mën leen a yilif ba faw rek. Doomu aadama dal di sos ay diine boppam, jëf diine boppam ci xelam ngir réeral diine Yàlla rek, ngir bew. Ba loolu amee la jullit ñi geesu seen téere bi ñu naan Alquran, gis Yàlla ne: wa aiddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Na ngeen leen xaroo lépp lu ngeen mën ci kattan ak ci warwaay ak ci gànnaay, ngeen tiital noonu Yàlla yi nga xam ne seeni noon lañu, yéen di noonu Yàlla. Yàlla dal di santaane yoon doomu aadama war a jaar ba mucc, mu di na xam fi mu jëm. Fi mu jëm daf ko war a xamlu ngir mu xam ko. Ki ko koy xamal a ngi fi. Daanu ci dem ba nu dugg ci mbiri tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne: man salaka tariqan yabtaxi fiha ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljannati. Képp ku soobu yoon di wuti xam-xam, Yàlla dana la leeralal yoonu wujub xocc wujëm àjjana. Sakku xam-xam yemul ci ubbi téere rek wala boof ci sëriñ rek. Xam-xam nit mën na koo sàkkoo ci waxtaan, nit mën na koo sàkkoo ci anam gu nekk, jamono yi nekk sax nit mën na koo sàkkoo ci déglu rajo. Mu ne: wa inna al malaikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u. Malaayika yi daañu yiir seeni laaf ci kaw kuy sàkku xam-xam ngir bég ca la muy def. Wa inna al alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ardi hatta al itaani fi l ma. Mu ne boroom xam-xam, ñi ci kaw asamaan ñëpp ak ñi ci suuf ñëpp dañ koy sàkkul njëggal ci Yàlla, ba ci jën ya ca géej ga sax dañ koy ñaanal njëggal. Mu dellu ne: wa fadlul alimi ala al abidi ka fadlil qamari ala sairil kawakibi. Ngëneelal aji xam ci kaw aji jaamu mu ngi demee ne que weeru laylatul badar ni mu gën a leere biddiw yi. Mu ne utlubul ilma walaw bi siin. Sallallahu taala wa sallam na ngeen sàkku xam-xam ba siin. Sàkku xam-xam tàmbalee fi nit ki juddoo ba fi ñu koy suulee ci bàmmeel. Imaam Abu Hurayra nee na, radiallahu anhu, ci saxaaba yi la bokkoon, yonent bi mësula dañ di nu jàngal ay xam-xam, di nu yee, di nu waar, ba kenn ku ne ci nun bu picc naawee sax mu am ci xam-xam bu ko ci Yàlla xamal boo xam ne keneen du ko xam. Jullit ñu njëkk ña jaaroon nañ ci yoon wu jub woowule. Gannaaw gi nag la ñu yox yoxi ba dellu gannaaw, ba féete gannaaw, ba dem ba seen diine di leen bëgg a rëcc, te bu leen rëccee ñu ñàkk àddina, ñàkk alaxira. Ndax xam ak jëf lu yàgg-yàgg mun la ñàkk. Xam mooy njëlbéen gi, jëf moo ci tegu. Mu mel ne garab ak meññetam. Garab gi mooy xam gi, meññet bi mooy jëf ji. Kon garab bu meññul du am njëriñ, xam buñ ko jëfewul du am njëriñ. Xam ak jëf nag moo waral lépp loo gis, moo ko waral. Xam nag mu ngi tàmbalee ci bismillah, turu Yàlla, waaye tàmbalewul ci bismillah ilmi. Looloo tax waa sowu yi Yàlla sànk leen, Bi ñu toppee science te amuñu conscience. Jëf nag am na melo yu bari yu muy dikkee. Bu seetee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanu xam ne jëf ji mu mën a doon, doomu aadama mën na caa jaamu Yàlla. Alayhi wa sallam am na ci bàkkaar yi bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far lu dul jëf loo dundale sa bopp ak sa njaboot. Xam ne kon loolu jaamu Yàlla la, jihaar la, jihaar ak jaamu la. Waaye li gën ci jëf yi moo di ngëm, gannaaw ngëm jihaar. Mu ne jullit ñi bañ a nekk wala takunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim lamadu fa qasat qulubuhum. Bu ñu nekk mel ne gaa ñi nga xam ne dañ leen a joxoon téere bu jógee asamaan, mu la ràññal leen dëgg ak fen, leeral leen yoon wi ñu war a jaar. Waaye yàgg gi mu yàgg ci ñoom ñu miin ko ba yàgg ko tax seeni ñu dem ba seeni xol wow. Ndax nit day juddu ci lislaam di doomi jullit, gëm ne Yàlla am na, gëm bis bu mujj ba, jëfi topp yi mu juddu fekk ñu di ko def, mu ànd ci ba mujj du dara ci moom lu dul aada, du amuk teewlu la taxoon ñi sàkk ñi santaane jëf ji du ca ànd, muy ay yënguy kese rek. Bu ko defee mu mel ne jëmm ju amul roo. Loolu mooy indi xol bu wow ba jëf ji dootu jëriñ nit ki. Loolu lépp li koy indi mooy fàtte ëllëg, topp àdduna. Te àdduna ak ñàkkam solo toll na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma dunya fi l axirati illa kama yaj'alu ahadakum isba'ahu fi l yammi fanzur bima yarji'u. Àdduna ni mu demee ak alaxira mu ngi mel ne nga fab sa baaraam bi sëpp ko ci géej, mu ne seetal lii tax ci sa baaraam ni mu wuuteeg géej gi, noonu la àdduna wuuteeg alaxira. Te àdduna li muy ñàkk ñàkk solo, bépp xéewal bu ci nit xéewloo daañu ko ko laaj ëllëg. Dana wax nam ko jóge ak ci lu mu ko sànq, yaramam wi dana wax ci lu mu ko ràppal, dundam gi dana wax ci lu mu ko jeexal. Naka noonu mépp musiba mu ko dal, naka noonu bépp métit bu ko dal, wala ñàkk bu ko dal, wala naqar wu mu doon ak lu mu mën a doon, daañu ko laaj ëllëg. Bu fekkee ne muñ na ko ngir Yàlla, xam ne Yàlla ko teg, dana faxas bàkkaaram te dina ko indil texe, dana ko indil yowmal xiyaam yool yoo xam ne kenn du ko natt, kenn du ko peese, kenn du ko wàññi. Nee ñu bu keroogee bu ñu janloog ñi Yàlla musibaaloon ci àdduna, kenn ku nekk ku ca bokkul woon da nga ngéejoo woon soo newoon ci àdduna ñu di la siso ba sa yaram lépp def ay lawtan. Doomu aadama dafa ñëw fii ci àdduna ngir jàng ak yaru. War naa jàng lépp lu mu doon, xam lépp lu mu doon, xam nag la muy jëf ak la muy bàyyi. Ndax bis bu fekkee ne xamu ko ba ñu réeral ko ci ceytaane, bis na ci kanamam yawma yaqulul munafiqun wal munafiqatu lillazina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadriba baynahum bisurin lahu babun batinuhu fi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'adab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur. Bis bi ñuy dekki, jullit ñi dekkiwaale seeni leer, naafiq yi dekkeeg leer bu woyof ñu fay ko, ñu nekk ci digg lëndëm boo xam ne gii ku yëkkati sa loxo doo ko gis. Bu keroogee borom leer yooyu nekk ci seen kanam raw leen, ñu di leen yooxu di leen woo, ay waay geesu leen ndax seen leeru xar kanam yi leeralal nu fi nu war a teg suñu tànk, ndax dagg bi metti na ak par dagg bi, rab yi metti na ak pousse yi nu di ci jaar, waay waay leeralal leen nu. Ñu daal leen di diiju, daal leen di ñaawal, ne leen dellu leen àdduna ngeen sàkku fag leer, foofa lañ ko sàkkoo woon. Ndegam doomu aadama day feebar ba mënatu la yëngal benn cër, xam ne yëkkati loxoom dong ba ñi ko tiim am yaakaar ci moom mënatu ko, ak ci ba mu faatoo ba ñu suul ko, ba mu ràpp ba dekki ba jëm ci pang ba. Wax dëgg Yàlla booba kay ku ne xam na ne dellul àdduna sàkkuwaat ak leer diiju la, ñaawlaate la. Irji'u waraakum faltamisu nuuran. Ba mu ko defee ñu dal di taxawal ci saa si miir bu gudd seen diggante, miir boo xam ne la mu ëmb la ca biir xéewal gu dul dog la ak bànneex, waaye la ca bitti muy la féeteeg naafiq ya mbugal rek la. Ba mu ko defee ñu tiit jàq dal di woote yoo ko ca kaw ngir njàqare, yunaadunahum alam nakun maakum, ay waaye sarax leen nu waaye walbatiku, mu ndax àndul woon ak yéen, xanaa da ngeen a fàtte ne noog yéen a àndoon di jaamu Yàlla di jullee ko woor, ay fàttaliku loon ne suñu seen mbokki jullit lañu woon.
Fàttali ko leen ne noo dëkkoon démb. Ñu ne waaw waaw, noo àndoon démb de, waaye fooy ngeen seen bopp ba seytaane jommal leen, dugal na leen ci musiba. Ngeen sikki sàkka, ay mébét war leen ba mbirum Yàlla dikkal leen, seytaane nax leen. Loolu lu tiis a tiis la. Yonente bi sallallahu taala wa sallam nee na: iza ata alayya yawmun la azdaadu fihi ilman yuqarribuni ila Allahi fala burika lii fi tulu'i shamsi zalika al yawm. Bis boo xamee ne fekke naa bis boo xam ne dollikuma fa xam-xam ci Yàlla, lu may gën a jegeel Yàlla, bis boobu Yàlla bu ko Yàlla barkeel. Tànkatal jant loolu Yàlla bu ma ko Yàlla barkeelal. Li ñu njëkk a laaj doomu aadama, li ko gën a sooy bokk ci yërmande. Bu demee ci kanam tuuti daan waxtaane fi ko sëñ bi di wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man rahima rahima, képp ku yërëme rek ñu yërëm la, walaw dabixat usfurin, donte picc mu ñu rey lañu nga robb ko rek yërëm ko, bis suñu borom dana la yërëm yow itam. Nee na benn jigéen boo xam ne dafa dëkk ci def lu ko neex, Yàlla fegal na ko safara ci benn xaj bu mu romboon, mu tiim benn teen mar bay yalkat, mu dal di summi dàllawam soloon, yeew ca musóor ga, tëmbal ko ca teen ba génne jox ko mu naan, mu delluwaat anqati ba xaj ba màndi, mu bàyyi ko mu dem, suñu borom jéggal ko lam daan def lépp, tàbbal ko àjjana. Am na ci ulama yi koo xam ne dañu ba mu deewee gis nañ ko, ñu ne ko na nga def ak sa borom, mu ne sama borom jéggal na ma njéggal gu yaatu, waaye bi ma jéggalee ba noppi daf ne ma loo yaakaar ni moo tax ma jéggal la? Ma ne ko xanaa sama julli gu bari gi ma daan julli. Mu ne déedéet, loolu taxul. Sama koor gi ma daan woor. Mu ne déedéet, loolu taxul. Sama xam-xam bi ma daan tasaare di yee nit ñi. Mu ne ko loolu taxul. Balam xamoon jeex. Mu ne ko yow buur bi, lu tax nag? Mu ne ko lenn, benn bis ci bis bu tàng yaa ngi bind di taalif téere, ba nga sëppee xalima ga ca daaji yëkkati ko, weñ mar mar woo xam ne bu naanuloon keroog dee, tak ca catal xalima ga di naan ca daaja, nga yërëm ko bañ a teg xalima ga ca kayit wa, lu dul bàyyee ko ba mu naan ba màndi ba naawal boppam. Yërmande jooju nga ko yërëmoon moo tax ma yërëm la tey. Loolu moo tax sallallahu taala wa sallam ne: masalul muminina fi tawaddihim ka masalil jasadil wahidi iza stakat minha udwun tadaa lahu saa'irul jismi bi sahari wal humma. Jullit ñi ñi ngi demee ne jenn jëmm, jëmm ji ci nekk ab cër nga ca jëmm ja, cër bu ci tawat rek mboolem yaram bi dal di sibru, dal di feebar. Mu ne jullit ñi ñu ngi demee ni ki tabax, mool bu ci nekk benn jullit la, ni mool yi jàppantee ba formé tabax bi ba mu dëgër, noonu la jullit ñi war a mel. Mu ne képp koo xam ne aar nga jullit ci tiis, yomal xiyaamee suñu borom dana la booleeg malaayika muy dox sa digg ak safaraw jaanama. Waaye képp koo xam ne takkal nga jullit lu ñaaw loo xam ne yaa ngi ci jublu rek yàq ko, bu keroogee daañu la tëyyee ci kaw jigéenub jaanama, ci kaw siraat, ba loolee nga waxoon ci moom ak la nga jort woon ci moom lépp seey ba sot ci sa xol, ñu soog lay bàyyi. Adduna bi nag bi ma ne ñaari yoon a ci soqee, wii jëm fee, wii jëm fee, mu di ñaari kuréel ñoo xam ne du ñu dañ mukk di bëre. Kenn ku ci nekk yaa ngay dimbali la nga jëm, la nga xam ne mooy sa wàll, la nga xam ne ca la la Yàlla xiir, la nga xam ne moo xew ca dëkk ba nga jëm. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne: la tazalu taifatu min ummati qaimatan bi amrillahi la yadurruhum man xazalahum aw xaalafahum hatta yati amrullahi, maanaam ashratu saati. Kon lu àdduna yàqu-yàqu, am na kuréel boo xam ne ak lu mu metti metti ak lu mu tiis tiis, du ñu dañ mukk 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 di taxaw ci mbirum Yàlla rek. Lu ñu néew néew kàttan ña nga cay def lu ñu mën, du ñu jublu feneen mukk lu yàgg yàgg yàgg. Yàlla nag li mu bëgg mooy ku ko jox boppam. Ku ko jox sa bopp dana la fay fay goo xam ne bu keroogee da nga rus, ndax bind la moom la ba noppi, sañ laa dugal fu ko neex, may la sa bopp ba nga xam ne boo yëkkatee sa bopp jox ko, daf la caa amee lu njëkk ci baaxam la. Moo tax mu ne: inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Yàlla bind na, jënd na ci jullit ñi, ci way gëm ñi, seen bakkan ak seeni alal, lu mu leen ko jaayee àjjana. Moo tax jëmm ji nga xam ne dem na ba see boo jàngul sax, waaye dem na ba jox boppam Yàlla, moo xam ci ñaari loxoy ab sëriñ la bu matut sëriñ, wala anam bu mu joxe boppam boroomam, wacc àdduna, wacc lépp ngir jënde ko Yàlla, moom la ñuy wax faqiir. Dañu ne nag nihayatul faqihi bidayatul faqiri.
Faqih bi, maanaam borom xam-xam bi, fa mu dem ba yem fa, fa la faqir ba tàmbalee. Ndax borom xam-xam bi, bi mu tàmbalee di xamlu ba àgg ci xam, dem ba xam ne adduna bi day gent te loo fi am da nga ko fiy bàyyi, te boo fi jógee kat noo fi gën a bari lee, noo fi gën a bànneexoo la génnin wa gën a naqaree. Doomu aadama ci lal ba muy deewee, lu mu fàttaliku ci li mu moomoon ci adduna wala fu mu mas a jaar rek, dana ko jàppe ne gaaf la, dana ko seexlu, dana ko ragal, dana ko tiit. Ki nga xam ne dem na ba xam loolu, seet boppam nag, xam ne amul genn kattan gu mu mën a musale boppam ci loolu, mu ne ne seeti ku ko tane, mooy faqir. Kooku moo tàmbalee fa nga xam ne fa la borom xam-xam bayam faqih kese ba. Ndax li am solo ci nit du dara lu dul xol bi. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne am na ci jëm wenn suux woo xam ne bu yéwénee lépp yéwén, waaye bu yàqu lépp yàqu. Loolu tax Luqmaan doon jaamu nit ku ñuul ba ko sangam ba reyloo gàtt ba te ne ko indil ma cër bi ci gën, dafa indi xol ba, ba mu ko delloo yónniwaat ne ko indil ma cër ba ca yéesit, xol ba la indeeti. Kon xol nu mu gën a raxasoo, xol ndab la lu ñuy taatan. Tabek suñu borom gi tabaraka wa taala mel ne wàmme wuy dotti, ku raxas sa ndab ba mu set nga taatan ko, yaay am ndox, ka ko deful mu am ndox. Ki la jiitu nag ci lu baax raw na la. Dañu ne Limaam Ahmad dafa solo ne Seydina Abdurahman ibn Awf ak Seydina Xaalid ibn Walid dañu doon wàqante. Seydina Xaalid ibn Walid ne Seydina Abdurahman, yéen day bis yi ngeen di jiite ci lislaam tax na fab seen bopp teg ci sunu kaw, ni yéen ñu gën. Ba wax joojee dee ba àgg ci nopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mel ne ku tàngat, bàyyi leen sama saaba yi, bàyyi leen sama saaba yi, giñ ci ka amee sama bakkan ci loxoom ne kenn ku defoon ci yoonu la ci wurus lu toll ne doju Uhud wala lu toll ne doj yi montagne yi, doo jot mukk mukk jëfi kenn ci ñoom. Sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am benn bis mu ne leen, muy wax saaba yi di leen laaj neen leen, waaw ana jan aji gëm moo leen gën a yéem? Ñu ne ko xanaa malaaka yi. Mu ne ah, malaaka yi ñi nga fa suñu borom, ci leer lañ leen bind, xamuñu lu dul suñu borom, nu ñu mën a def ba bañ a gëm? Ñu ne ko xanaa yonente yi. Mu ne yonente yi wax yi day jóge ca Yàlla di ñëw ci ñoom, ñooñu mënuñoo bañ a gëm. Ñan? Ñu ne ko boo xanaa nun saaba yi. Mu ne leen yéen it na ngeen di bañ a gëmee, maa ngi nekk fi yéen. Waaye ñi nga xam ne ñoo gën a yéemu ci way gëm ñi mooy ñi nga xam ne dañuy ñëwi ëllëg, duñu ma gis, duñu ma dégg, dul fekk ay téere yi ñu bind rek ñu gëm la ca nekk, ñooñu ñooy kéemtaan yi. Mooy waay xol boobu nit ki war ci dimbali ko turu Yàlla, ndax turu Yàlla nee ñu moo mën seytaane, waaye turu Yàlla day bëreeg seytaane, te luy bëreeg seytaane war naa bari, ndax seytaane du yokkat mukk, te Yàlla kattanal na ko, suñu borom may na ko mu mën a mu daw waayu deret ci biir doomu aadama, fab ab joxam lump xolu doomu aadama di dugal ci bakkan ay jax-jax, dugal ci bakkanam ay bànneex yu bon, di ko tayyelloo, di ko digum ñàkk, di ko tiitu jëmee ci yoonu Yàlla. Tur Yàlla dong moo mën a dàq seytaane, mooy tax mu tiit, ak fàttaliku dee, fàttaliku bàmmeel, fàttaliku yàggaayu yomal xiyaam. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla dong bu bari mooy tax xol taxaw ci siraatul mustaqim yem ca. Sëñ bi nee na laa ilaha illa allah bokk na ci meññetam suñu borom wërsëgale la tawxiid ga nga xam ne moom la aarifoona yi am. Xam ngeen aarifoona billahi yi ñu am tawxiid lañu, kon li koy may nit mat naa saxoo. Nee na allahu akbar ju bari màggal Yàlla lay meññal ci xol. Alhamdulillah itam boo ko dee sikkar suñu borom dana la may nga sant ko, taxaw taxawaayu cant ba jox ko xaqam, te dana la jox kattanug yaakaar. La hawla wala quwwata illa billahi daf lay tax nga wakiilu ci Yàlla, joyal ko sa mbir. Loolu lépp lu ci nekk lu màgg a màgg la ci def. Hasbunallahu wa ni'mal wakiilu dafay tax nga doyloo Yàlla, wékku ci moom, wóolu ko, jàppandu ci moom. Salaatu ala nabi day tax nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gu tar, topp yoonam, topp sunna. Astaghfirullah al azim day tax nga sax ci ragal Yàlla, tey wattoon teeg charte tuub yépp matal ko. Moo tax ñu ne ilzam baaban waxidan tuftax laka al abwaabu, da ngay saxoo benn bunt rek ba mu ubbi ko, Yàlla ubbi la bunt yi ci des yépp. Dañ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan: wa yaa axil ghibata wa riya maa Al ujbi wal xasadi wal kibri daa wa adama rahmati lil insani wa xubbi rifatin ala al aqrani, fa kullu man jamaaha aw ixtawa waxidatan minha fa xaasirun tawa, li annaha tujibu radd al amali illa alladi amilu fal taxtali. Nee na yow sama mbokk, na nga wattandiku jëw, na nga wattandiku njistal, na nga wattandiku naw sa jëf, te nga bàyyi kañaan ak rëy, na nga bàyyi ñàkk yërmande ci mbindeef doomu aadama, te nga wattandiku sopp yëkkati ko ci say nawle féete leen kaw. Nee na jikko yu bon yi képp koo xam ne dajale nga ko wala nga am ci benn rek da nga perte ëllëg. Ñu wax ci Minhajul Abidina ne juróom-ñaari asamaan yépp, asamaan su ci ne suñu borom def na ci malaayika yoo xam ne dañuy fuuyee jëfi jaam ñi. Nit dana julli julli goo xam ne malaayika yi ci suuf yépp daañu ko sant, matal na borom, matal na rukoo yi ak sujjóot yi ak taxawaay yi ak ponk yépp, te bi mu koy def teewlu na xolam ci Yàlla. Bu demee ba ci asamaan su njëkk sa, ñooña malaayika yi ca nekk jëw dong la ñuy seet. Buñ gisee ne borom jëf ji rafet na waaye borom jëwkat la, lamiñam wa dafa taq ripp ak jëw, day xasaw ca jëf ja, dañ koy taxañ sànni ko ci bët. Asamaan sa ca topp malaayika yi ca nekk njistal dong la ñuy seet ci jëf, sa ca topp ku naw sa bopp rek, sa ca topp añaan ba mu jeex. Mu ne cosaanal wax ji addis la woon boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa waroon togg ku ñuy wax Muaz Ibnu Jabal. Bi ñuy dem ba mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teen xool asamaan, dal di tudd suñu borom, dal di ne Muaz, maa ngi lay bëgg a dénk dénk boo xam ne boo ko wattoo dana la jëriñ, waaye boo ko sànkee kat dagg nga saw lay sa digganteeg sa borom. Dal di nettali xisa bi ba mu àggee rek Seydina Muaz mënatu ko muñ, dal di yëkkat jooy. Moo tax mu ni wax wa xadisun jaa an xayri rusul min ajlihi baka Muaz Ibnu Jabal, mabda'uha anna rasula salla musalliman alayhi rabbun jalla rakiba yawman murdifan Muaz. Mu jeex. Suñu borom azza wa jalla sant doomu aadama farata, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mottalee jëf yi sunna. Nu war a boole farata ak sunna teg ci naafila ngir suñu jëf mat sëkk. Waaye suñu borom nee na doomu aadama mënumaa jegeñ jegeñ loo lu ma gënal def li ma ko sant, waaye doomu aadama du dañ gannaaw ba mu defee li ma ko sant di dolliku jëf yoo xam ne moo koy coobarewul boppam, muy jëf yu rafet ba ma sopp ko. Waxtu ma ko soppee dama koy def sama xarit, bu ma ko defee sama xarit damay nekk bëtam ya muy xoolee, di loxoom ya muy jàppee, di tànkam ya muy doxee, di làmmiñam ba muy waxe. Bu ma ñaanee ma may ko, bu ma santee ma defal ko. Loolu lépp dal tëmbeelu ci biir li ñuy wax ihsaan. Al ihsaan mooy rafetal jëf, mooy yokku jaamu Yàlla. Yokku jaamu Yàlla boobu la ñu tuddee tasawuf. Tasawuf réew mi umpale woon nañ ko ci, bu dul woon si Ahmadou Bamba daanaka duñu xam lu mu doon. Moo tax ñu ne yoon la woon moo xam ne dafa raafoon, dafa ràppoon ba ñu umpale ko, nit ñi dañ ko gàddaay woon ba kenn waxtaaneetu ko. Mu dikk sekkar ci ko ba mu set, raxas ko ba mu set, mu teg ko ci deneer ba ñëpp janloog moom, mu leeral yoon wa ca jëm. Fii la muy nit koo xam ne daj na ci àdduna ngir topp boroomam loo xam ne mburu ma daju ko ca taal ba. Moo tax ñu ne ko wa sabru ko faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila alal maqaami. Sëg muñ ëpp na muñu doomu aadama ba nga yëkkati ko ànd ak muñ googu ba dem ci maqaama mu gën a kawe. Muy muñam guñ ko xamee ci tukki bi mu tukki woon ak gannaaw ba mu dellusee, mooy muñ ga mu amee woon it ba mu tukkeegul. Suñu borom dañul di fab tiis yu jëmoon ci mboolem jaam ñi teg ko moom dong ngir nit ñi am jàmm. Mu am kàttanu mën koo muñ ngir sopp boroomam. Mu di ay tawat, di ay balaa, di ay feebar, di ay naqar. Mu di nit ko istidaadam dafa mat ba mu daataan def li ñuy wax alfarq, daañ ci dikk. Mu di nit ko bi nga xamee ne Yàlla daf koo bind ngir mbir mu màgg a màgg a màgg, mu daan dégg woote bi te xamul li koy woo fu mu féete. Moo tax mu daan waaxu waaxu mu daan waaxu rek ci àll bi, bu demee ba mu yàgg mu ne tarfet jooy jublu feneen. Nee na booba li koy woo xamul fu mu féete, waaye mi ngi koy woo rek muy dégg baat bi te fas ko yéene wuy ji. Muy def léeg-léeg mu am ci metit lu toll ne Socrates dee, mel ne ku ñuy wocc ci ruwam. Léeg-léeg mu mel ne asamaan si dafa daanu ci kaw suuf mu nekk ci diggante bi. Waaye mu doon nit koo xam ne li ñuy wax kaamil daf ko doonoon.
Alkaamil dañ ne man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi. Alkaamil, alkaamilul muhammadi mooy ki nga xam ne wilaaya mat na. Wilaaya bu matee, ni ma waxoon ne ci saahir noonu la jullit ñi mel ci ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, mel ne jënn jëmm ku ci nekk di cër, cër bu ci metti yaram yépp feebar. Wilaaya ci boppam noonu la mel, te wilaaya noonu la doon ci nubuwa, di ab bànqaas ci nubuwa. Nga xam ne borom wilaaya bu mat ci ba mat ba mat ba àgg ci siddiqiyatul uzma, day mel ne ndox mu sotti ko ci géej gi. Géej gi mooy lan? Mooy nubuwa, mooy secret suñu borom bi nga xam ne dara génn ko. Loolu moo tax mu mën ne jaamu naa suñu borom tabaraka wa taala 3000 at te tënuñu aadama. Ndax jàng ngeen ne leeru Muhammad sallallahu taala wa sallam bi ko suñu borom bindee ci juróom-ñaari géej la ko tëmbal. Géej gu ci nekk nekk na fa di sabbal suñu borom ci xeetu sabbal woo xam ne moo ko njëkk a sabbal te moo koy mujjee sabbal, lu tolloog xuquban mooy ay junniy junniy at. Te boobu yépp suñu borom xoolaate bu ko mu fekk ruuxi anbiyaa yi ak awliyaa yi, maanaam siddiqoona yi ak aqtaab yi génn ci. Loolu moo tax ñu àttanoon yen bi nga xam ne suñu borom daf leen ko daan teg. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu tawatee ba tawat ji metti ba àgg ci dayob metti ba mënatu la dox, dégg na nodd gi muy woote bi Yàlla, amatul jàmm, amatul sago, yëgatul mettit, yëgatul dara, waaye fekk kàttan gam jeex na, mu ne bëret mënu la jóg, mu sukkandiku ñu roof ko, Alioune ak Fadl roof ko, muy dox tànk yi rëdd suuf si di diriku, teewul mu dem sa jàkka ji julli. Naka noonu sëñ Tuuba radiallahu taala anhu tawat na tawat joj daanaka dem na ba mënatu la yëngal benn cër ngir tiis mu ko suñu borom teg, waaye bu déggee nodd dootu am jàmm, day def bër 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 bër, def ñett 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 ba mujj ne dañ koy nëbb nodd gi ngir bañ mu dégg ko, ndax coono bi muy toggoo rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxtu wax suñu borom tabaraka wa taala nee na waxtu woo xamee ne ab jaam temp na jëm ci man, ma waaxu jëm ci moom, bu waaxoo jëm ci moom ma cal jëm ci moom. Kon gaañooñu nga xam ne ba kenn jógul la ñu jógoon jëm ci seen borom, ñoo làq yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Gaañooñi nga xam ne ñooy nit ñi juddoo istidaad, juddooye defar gu Yàlla defar ba mu mat, ñu jaar ca yoon wa, nga xam ne ñeent lañu, danañ dem ba duñu yëgati ci àdduna dara lu dul suñu borom. Ku ñu wax Rabi Ibnu Xaysam romb na tëgg bu soy ak weñam ba mu xonk, weñ gi fàttali ko safara, mu dal di xëm, sedd guy ñu yenoo ko fa ndax tiit rek. Keneen ku demee ne moom soy na ab soy ba mu xonq cur ci safara, xelam dem ci suñu borom tabaraka wa taala, dem ci màggam gi ak sañ-sañam gi ak kàttanam gi, mu dal di duggal loxoom ca taal ba téye weñ ga ba mu sedd. Ku ñu wax Zunnunul Masri nga xam ne wàllu kaamil bu doy kéemaan la woon, dafa xamoon Cheikh Abou Yazid al-Bustami. Cheikh Abou Yazid al-Bustami moom la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di wax ci ya rabbana ilayka ashku xaali. Ba mu ko yónnee ndaw la, dafa bëggoon a xam maqaamam Cheikh Abou Yazid al-Bustami. Ndaw la mu yónni, ba mu demee fekk mu toog, daf ko laaj ne ko man de Abou Yazid al-Bustami laa bëggoon a gis. Abou Yazid al-Bustami ci boppam ne ko ana kuy Abou Yazid al-Bustami? Man maa ngi ko bëgg a gis, booba tey maa ngi bëgg a xam kuy Abou Yazid al-Bustami, man xamu fu Abou Yazid al-Bustami féete, mooy kan? Ndaw la dal ne ah kii dof la, dal di dikk. Bi mu dikkee wax ko Zunnun al-Misri ne ko man day ka ma gis dof la, nettali ko li mu wax, mu dal di xam ne dafa toll ci maqaamam xayba. Maqaamam xayba moomu daan ko waxtaane insha Allah. Maqaamam xayba moomu moom la aarifoone yi di toll bala ñu buñ ci jógee dikk ci shahada. Aarif nag biñ ko laajee Seydina Junayd lan mooy melow aarif, dafa ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi. Biñ ko ko delloo laaj mu ne kaana huna fa zahaba. Ñu ko delloo ko laaj mu ne kaa'inun baa'in, ay kaa'inun fi zahirihi ma alxalqi wa baa'inun anhum ma alxaqi fi batinihi. Xayba boobu nag am na lu ko gën a kawe ba tey, mooy li ñu tuddee sukkur, mooy mandite. Mandite moom lu koy waral feeñu gu suñu borom feeñu ci taaram ba nga xam ne amul dayo, taaram ba nga xam ne mënu fi koo melal, dara mënu koo jàpp. Bu ko defee ruuxu ki ko gis, ki mu feeñu, dana mandi ba mel ne ku mandi ci sàngara, du xamati fu mu nekk. Bu ko defee xol bi day gëlëm, xel mi ci boppam day réer. Boobaa mu toll ci li ñuy wax xaal.
Loolu mooy maqaamam jëm. Bu dellu siwaatee ba toll ci di faggu di jaamu boromam mooy farq. Xijaab lay doon boo xam ne mooy dox digganteem ak loolu le waxtu wu dellu see. Waaye foofu itam gaa ñi dañ fee wuute, dañ fee rawante rawante bu sore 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 boo xam ne daañu ko misaal. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax ci boppam daana wax ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfirullah, maanaam an sahwi min as-sukri allazi afaqtu minhu bil hululi fi maqaami al-farq. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na damay jékki-jékki lëf muur sama xol, labal ko ba damay jéggalu sama borom. Loolee di muur xolam du dara